Aca gaay, ah, Gaskel Jammeh. Waaw, moom lañ seet ci tey Palmarin, ah. Aca mbër. Mbër day dugg place de. Waaw, sangu, ah. Jëf.
Jéem a soulagé, ah.
Ah.
Aca mbires.
Aca Mamadou Gaskel Jammeh o giya neke.
Waaw waaw.
Moom maago la.
Dafa leer.
Jege dit de.
Sangu géej soulagé lu.
Waaw.
Sangu géej soulagé.
Yëngal rek. Dafa leer. Jege dit de.
Booy, ñun ay jën lañ de.
Waaw, dafa leer.
Serigne Bamba, dañoo mën a géej.
Lu la neex nga def kay.
Waaw.
Yaa ngi koy wone.
Buñ neexee sax fay jaay.
Big up, man. Fee bi nii liggéeyaale la.
Hey, Abdou Mbouloum.
Cambak.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen ñi suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, ah, di leen toppal champion ndaanaan yi. Tey nag ñu ngi à domicile, ah, seeti champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Gaskel Jammeh. Ah, moom lañ seeti fii ci Palmarin, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am ak lu bëri ci saison bi. Avant d'abord, mbokk internet yi suivre Zambro TV, bu dee abonné gul, abonné leen, laal cloche notification bi, affaire yi gën a yaatu ndax mu gën a ne. Gaskel Jammeh, nuyu nañ la.
Yeah, Zambro, fay naa la. Maa lay fay. Di la remercier si sa teewaay fii. Parce que lii tamit lu rafet la. Bu ma toogee ba nga woo ma ne ma damaa bëgg ñu def interview, dama koy rafetlu. Parce que vraiment seen site yi yóbbu na làmb foo xamante ne daal vraiment, yeah, ñëpp a ngi ciy gis seen bopp. Kon maa lay remercier bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di la wax ne li la indi fii, nga ñëw fi ak jàmm ak salaam, na la yóbbuwaat nga ñibbi ak jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu pépp koo xamante ne rek yaay Palmarin di ma bége. Waaw, di nuyu tamit supporters yi bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne amuñu lenn lu dul ñoom. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Mais Gas, dina fekk place ngay sangu ne, nu mu demee noonu?
Waaw, gis nga man.
Xanaa da ngay wër gars yi ne sa dëgg am na place.
Non, demal noonu sax. Man ku xam, ku ma xam rek xam ne waa Palmarin laa, te Palmarin moom géej gi fii la jaar. Yeah, noonu la demee quoi.
Mais Gas, ah, ñu fekk la ngay sangu plage. Gas, dañuy dugg ci sujet bi wala ci débat bi. Gaskel Jammeh, Gaskel Jammeh surnom la wala sa tur dëgg la?
Yeah, Gaskel Jammeh sama tur dëgg la. Sama tur dëgg la. Man turu cosaan laa am. Turu cosaan laa am. Fekk bi ma fekk fii nag, man chaque jour maa ngi si place bi di sangu, ah. Parce que ñun fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee. Xamuñu lenn lu dul plage. Yeah, géej la ñu xam. Kon il est normal que bu ñu ñëwee fii ñuy sangu géej quoi. Parce que bi ñu gënee nekk booy, daawuñ fi wan jóge. Yeah, waaw.
Mais Gaskel Jammeh, Gas, loo dugal ci làmb? Ci ñu doon dégg ne Gaskel mu de jaar na école, da doon jàng. Mais Gaskel jékki-jékki saa bàyyi école bi dugg si làmb ji, ni mu demee noonu?
Waaw, gis nga, làmb moom destin la rek. Man Yàllaa ma fa jaarale rek ne damay nekk mbër par force. Mais nekkul woon lu ma apte woon quoi. Vraiment bi may jàng nag, bon, daawoon naa ñam si mbabat yi di bëre, jël naa ay mbabat yu bëri fii.
Nañ ba benn instant gars yi dañuy naan xam nga rek saa waaw élève bi mooy jël mbabat yi, affaire yooyu noonu xam nga. Sur le coup ma continuer di jàng, di bëre, di jàng, di bëre, ba benn instant ma bàyyi jàng. Bi ma bàyyee jàng nag, génne woon naa sax bëre sama xel, parce que foogoon naa ne samay kilifa duñ ma bàyyi ma bëre quoi. Moo tax defuma ko woon sama xel. Xam nga, bi ma bàyyee jàng nag, defuma benn métier, di entraîner ak gars yi. Xam nga, après si laa jékki-jékki nii di commencer di génn di seetaani. Bu may génn sax dama doon nëbbatu, ah, damay dem ba génn dëkk bi, ay raw gadu yooyu wala poussière. Poussière sax su ma juumul benn yoon laa ko bëre, daanu demi final boobu la géej. Léegi nag bu ma génnee dem bëre si, dañuy toog ba dégg ne saa yi moo des si drapeau bi, affaire yooyu noonu. Xam nga, affaire yi noonu la ñëwee ndànk-ndànk quoi.
Mais Gas, est-ce que nekkul li nga doon final wala li nga doon jël ay lamb loolu tax nga bàyyi jàng bi?
Non, du loolu sax. Bu nekkoon ne loolu la, kon bàyyi naa bu jàng bu yàgg ba may def quatrième, parce que man bi may def quatrième laa finalu poids lourd. May def quatrième si lycée bi nii laa finalu poids lourd.
Lay wax ni boobu yaa ngi def quatrième fii lycée.
Boobu maa ngi def quatrième si lycée bi fii nii.
Nga finalu poids lourd.
Ma finalu poids lourd Palmarin Ngéej, dëkku Ambroise Sarr. Ma koy nuyu au passage, suñu père bu baax la. Waaw, tey ji niveau bu ñu egg ci làmb rek, am na ci part de responsabilité. Ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Yeah.
Gas, bi ngay def quatrième nga finalu poids lourd Palmarin Ngéej.
Waaw.
Gas, bi nga finaaloo bu ñëw ëllëg sa école ba, Gas, noo dundee loolu?
Non, dama finalu dimanche. Lundi ma xëy gàddu samay kaye jàngi.
Lay wax ni.
Yàlla xam na ko. Mais bi ma taxawee, bi ma ñëwee ba si buntu école bi di dugg si, loolu événement du ko dàq quoi. Parce que ñëpp a jóg taxaw di ma teeru, di ma féliciter, sama professeurs yi di ma féliciter, di ma encourager. Jour boobu cours yi 10 heures la arrêté ndax man.
Lay wax ni.
Yàlla xam na ko, cours yi 10 heures la arrêté, ñëpp a wàccandoo. Parce que Yàlla, cours yi arrêté foofu. Xam nga temps boobu boo finaalu woon si làmb am fa dara, dañuy bàyyi ba le lendemain après nga door a ñëw jël li nga moom. Lee noonu laa def, cours yi arrêté 10 heures, ma dem Palmarin Ngéej, dem jëli li ma moom quoi. Ñu jox ma ko. Le surlendemain mardi ba, ma xëy ñëw école, ñu jàng ba 10 heures récréation. Jaaykat yi fa doon jaay yëpp, ma ñëw ne leen compter leen li ngeen di jaay, ku nekk na compter li muy jaay, ñu compter ko lépp. Ma génnee xaalis fay, ne leen élèves yëpp, amul ma Samba, amul ma Demba, amul góor, amul jigéen, seddale leen ko, ku nekk bu amee benn beñe sax baax na, ñoo xam ne lii si man la jógee. Noonu laa def, ñu compter lépp, ma fay élèves yi, ku nekk xam nga jël li nga xamante ne daal mooy sa wërsëg. Loolu noonu laa ko dundee woon quoi. Yeah.
Mais Gas, li nga événement bi nga dund noonu, est-ce que loolu taxul ba Gas gën a bàyyi jàng bi sax? Est-ce que Gas mënu woon xaar ba dagg au moins am sa BFEM soog a bàyyi jàng?
Dëgg la, non, demeewul noonu sax. Xam nga man mënoon naa jàng, j'étais très fort à l'école. Mënoon naa jàng bu baax a baax. Mais xam nga rek, xaw ma nan laa la koy expliquer quoi, dama jékki-jékki nii rek sax rek mel ni dañoo génnee jàng sama xel mi quoi. Bi ma bëggee njëkk a bàyyi nag, bon, loolu tamit histoire la de. Yeah. Dama bëgg a bàyyi jàng, école tëj, école dafa tëj. Ma ne leen année prochaine du ma jàng. Boobu maa ngi def cinquième. Léegi bi ma nee du ma jàng, sama tons ñëw yéeg loolu, ne ma par force da ngay jàng, di ma forcer quoi. Xam nga, ma ne ko du ma jàng. Mu ne ma da ngay jàng par force wala suba maak yow fii lay doon. Jox ma xaalis ne ma demal bindu ji, nga jënd say fourniture, jënd li nga war a def yëpp. Ma ne ko ok, may bañ werante bi, jël xaalis bi. Ba ma bàyyee ba ñu nelaw, ma yeewoon ndànk, sol sama benn sabadoor bu ndaw, génn kër gi dem fanaan sama gaale copain.
Lay wax ni.
Yàlla xam na ko. Suñu wetu kër ma fanaan fa ba 4 heures du matin. Ma yee ko ne ko gunge ma si horaire bi, boobu ñemewu ma quoi. Mu gunge ma si horaire bi, ma jël oto, ne ko nag bu kenn xam fu ma dem. Parce que jamono yooyu téléphone bariwul woon noonu quoi. Ma dem Dakar ci sama yaay. Ci xaalis boobu laa paas, xaalis bi ma waroon bundoo. Ci laa paas dem ba croisement Cambérène, ndekk ba suur, dem sama yaay. Mais bi ma yeggee, sama yaay daf maa gis rek xam ne kii dafa daw si jàng. Mu ne ma génnal ci biti, fii yëpp doo fi toog, da ngaa daw si jàng. Comprendre nga? Ma ne ko du loolu de. Mu ne ma commencé nga di fen, da ngaa daw si jàng, doo ma wax dëgg. Ma ne ko si du ma jàng yaay. Mu ne ma nag par force da ngay jàng. Xam nga rek doom ak yaay.
Waaw, mooy loolu.
Dañoo jegewante woon tellement que bëgguma mu wax ma loo xamante ne defuma ko. Après def naa fa une semaine.
Muy nekk di naxtaan ak man, xam nga, di naxtaan ak man ba benn jour ma ne ko: "Yaay," mu ne ma, ma ne ko: "Dinaa jàngi quoi." Après noonu la def, jëndal ma lépp li ma war a jàngee, jox ma, ma ñibbisi, ñëw jàng, def quatrième. Léegi école bi mu tëjee nag si laa bàyyi quoi, waaw.
Mais Gaskel, ñu ñëw ci làmb ji. Gaskel, fan nga njëkk a tagee ngemb?
Fi ma njëkk a takkee ngemb, Palmarin Ngéej boobu ma finaalu, fa laa njëkk a takkee ngemb, parce que jouru dimanche la. Man souvent dimanche si ngoon damay def samay exercice balaa guddi. Ma def exercice teel a pare. Bi muy def ay 18 heures yooyu, ma dem terrain, ñam ñaari match petit camp, ñibbisi.
Kon Gaskel mën na football.
Waaw, man mun naa football moom. Parce que interclasse fii dama doon am punition bu ma ñëwul woon interclasse.
Lay wax ni?
Man polyvalent la. Pierre Sarr mu dëkk Mbodié moom moo nekkoon suñu prof principal. Saa bu ma ñëwul interclasse, bu ma ñëwee daf may jox benn phrase bu gudd ne ma bind ko 1000 fois. Mais damay partager affaire yi, jox gars yi ñu bindal ma bi. Bu xoolee day xàmmee sama bind yi, ne ma lii bindoo ko, lii bindoo ko, recommencé waatal à zéro, nangu fa yooyu, xotti ko.
Kon interclasse Gas daa war a teew.
Waaw, parce que damaa war a teew, parce que man damaa mënoon football. Ba léegi nii damaa mën football, mais fooyatuma ko. Comme lu sama métier, dama ko bàyyi balaa ma si jëlee leneen. Yeah.
Gaskel, nga ne Palmarin Ngéej nga njëkk a tegee ngem, nga dem foofu finalu. Gas, bi nga ñëwee gàlle, noo dundee loolu?
Waaw, bi ma ñëwee gàlle, loolu sant Yàlla rek. Parce que tamit xam nga, nit amul lenn lu dul ay mbokkam. Ah, lamb boobu damaa ñëw si buntu bi, fekk samay ami de classe amuñu paas, man am naa paas. Mais jomb naa dugg bàyyi leen ci biir, ci biti quoi. Man leen wut leen ser, ñu wut ser. Noonu laa def dugg si affaire yi. Mais bi ma ñib see guddi gi ba waa gàllee xam ne man maa finalu si affaire yi, xam nga, neexu leen quoi, dañoo mer. Dañoo mer parce que ngay jàng, ñu lay fayal, di la defal lu ne, après ngay dem di bëre ji. Boo si jëlee blessure boo xamante ne nii mun na laa yàqal lu bëri, yaa tooñ sa bopp.
Mooy loolu.
Si loolu lañ meroon quoi. Mais finalement xam nga rek, dem naa ba rectifier loolu, après ma off bëre quoi jamono yooyu, waaw.
Mais Gas, bu ñu jógee foofu, Gas, fan nga njëkk a jëlee nag?
Man Kaolack laa njëkk a jëlee nag.
Kaolack.
Waaw, terrain Ifan.
Kaolack sori na dem ba.
Kaolack Ndangaan, fa laa njëkk a jëlee nag. Ci Moussa Yandé.
Moussa Yandé bu Joal.
Moussa Yandé bu Joal, waaw.
Drapeau bu ban catégorie la? Tànk la woon, poids wala raw gadu?
Non, loolu raw gàddu la woon. Raw gàddu la woon, ma jël ko si Moussa Yandé. Mais nag boobu indi naa ko ba Palmarin, ah, paasal ko si oto yi mu ñëw ba Palmarin. Ma yor ko ba mu mag, ba nekk borom gëtt kay. Yeah.
Mais Gas, nag boobu ak premier nag nu mu neexee, surtout ci mbogu séeréer yi, nag boobu Gas, bi nga ko andee gàlle, noo dundee loolu ak seen waa kër? Est-ce que moment boobu fekk na seen waa kër nangu pour Gas bëre ba léegi wala?
Waa, jamono jooju nag maa ngi doon sàccantu ba léegi, mais su ma génnee rek, bu vendredi jotee gisuñ ma rek, xam nañ ne kii dafa dem bëre ji. Yeah. Benn instant nag ñu dem ba bàyyi ma. Bi ma indee nag boobu, xam nga, ak ay yeneen ak yeneen xaalis, ñu xam ne kii mu ngi def fulla ci li mu apte quoi. Comprendre nag bi si biir kër gi laa ko yor, dafa dem ba miin ma. Miin ma carrément. Elu lekkam bu jotee, boo ko joxul lekk day commencé day yuuxu ci ginnaaw. Donc faa nga jox ko lekk. Xam nga, boo ko génnee ci biti, ñëpp la miinoon. Waa kër gi yëpp la miinoon. Yeah.
Mais Gas, nag boobu bi nga ko andee, yow noo dundee loolu? Est-ce que yow jour boobu nelaw nga?
Si, nelaw naa.
Gas, est-ce que nelaw nga?
Yàlla xam na ne nelaw naa. Man nag dama lay wax benn affaire. Man lépp loo xamante ne ni am naa ko wala amuma ko, même bu ma ko amul sax te nit am ko, du fëkk sama bët quoi. Parce que man soxoruma. Mais su ma amee damay xam ne lii sama alal la. Maa ko ñefee, maa ko gagné, moo tax dara du ma jaaxal, parce que xam naa ne lu supérieur lii jomb ma.
Lu super loolu jomb la. Mais Gas, dañoo dégg ne Gas bu muy jéem bëgg, Gas daa tuuti woon. Nu mu demee noonu?
Waaw, damaa tuuti woon de. Sew ruuj.
Man sax am na ku ma ne yaakaarul woon ne Gas ni mu toll nii dina toll nii un jour.
Déggoo li ma la wax? Ñi fekkee sama début lamb dëgg-dëgg Palmarin, boo leen laajee, ñu ci bëri dañ doon wax ne kii du dem parce que amul yaxu bëre ndax dafa tuuti. Mais ak ngëm-ngëm ak sañ-sañ ak am fit bi ma doon demee moo ma may lépp loo xamante ne tey jii am naa ko, waaw.
Noonu la demee.
Yeah.
Mais Gas, nga dugg biir Kaolack, final foofu yàq Moussa Yandé. Saison boobu ñaata final nga def ci kaw gadu yi?
Saison boobu, su ma juumul, ci raw gàddu yi def naa 18 final.
18 final.
Ñett yi laa ñàkk, 15 yëpp dama ko jël.
Raw gadu.
Raw gàddu, waaw.
Année boobu kese nga def raw gadu wala?
Non, année ba ca topp, saison bi muy tëji, ma débuté raw gàddu, xaw ma six raw gàddu laa bëre, ma jël ko. Ma ne ah, 3 jours yi dafa métti quoi. Instant yi nii, waaw, coono la. Ma dem àll def fa 3 jours, affaire yooyu, après quatrième jour lundi nga door a ñibbisi, dafay métti. Mais garaawul, bàyyi ma def tànk. En plus ñi doon bëre Palmarin dañoo bëri woon.
Nekk si raw gàddu yi ëppoon nañu ay 20. Xam nga, ma calculer, ma ne ñii ñoo ma mag fuuf. Ku ma dajeel du ma weranteeg yow, dama la war a may parce que loolu laa fi fekk ci suñu grand yi. Kon bàyyil may doxalee noonu. Mais comme Yàlla def na man am naa capacité bi, am naa gabarit bi, bàyyil ma yéeg tànk. Ma yéeg tànk aussi, xam nga, prouver, fekk fa samay mag, bëreeg ñoom.
Mais bi nga yéeg tànk, ñan nga fekkoon ci tànk yi?
Waaw, bi may yéeg tànk nag, bon, xam nga loolu xaw na yàgg tuuti quoi. Yeah, am na ñoo xamante ne sax bëreetuñu, bàyyi nañu làmb, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci ba léegi. Mais bi may yéeg tànk boobu, maa ngi fekk ñoom ay dara fayaa ko si tànk yi, xam nga, ay ñoom Fatama, ay ñoom kii nu mu tuddati, Nokia Ndangaan ak Nokia bu Sokone, xam nga, ñoom Mbay Mari. Gars yi bari woon nañu quoi, bari woon nañu. Yeah.
Mais est-ce que sa première saison ci tànk yi, Gas, neexoon na?
Sama première saison tànk, raw gàddu laa débuté, ay six yooyu daal laa jël, ma arrêté yéeg tànk.
Yéeg tànk.
Mu continuer nag di neex quoi.
Neex.
Ni ma doon jëlee raw gàddu, noonu laa doon jëlee tànk. Léegi bi ma yéegee tànk, avant saison bi tëj, fekk lamb yi ci arrondissement bi tëj nañu. Jamono jooju ñemewuñu woon dem Dakar quoi. Parce que lamb Dakar dañ ko doon dégg, foog ne dafa métti.
Mu nekk lu diis ci dégg bi.
Mu nekk lu diis sax.
Waaw, boo koy dégg.
Lu diis, mbër buy bëree Dakar sax, boo dajeeg moom, bu juumee ba ñëw ci arrondissement, boo dajeeg moom da ngay am problème. Mais man aw ma woon problème boobu. Parce que man maa nekkoon nit koo xamante ne danga may jiitu ci làmb. Mais bu may dégg sa tur, maa ngi lay suivre. Maa ngi lay suivre ni ngay bëree. Kon bu ma dajee ak yow du ma am problème. Léegi saison bu mu tëjee année boobu, Dakar rek mooy tëgg par dimanche wala samedi, affaire yooyu. Ma toog noonu defuma dara, ma ne man mënu ma toog noonu te bëreew ma, parce que bi may door a bëree dañ ma doon tere. Comme Yàlla def na Dakar mu ngi tëgg ay làmb, bàyyil may dem rek, garaawul, lu nekk sama wërsëg dama koy am, dama koy jël. Noonu laa def, ma yeggali saison bi Dakar quoi, waaw.
Est-ce que bi nga duggee Dakar fekk foofu poids lourd yi, affaire yi neexoon na ci yow, Gas?
Bi ma duggee Dakar fekk foofu poids lourd yi, affaire yi xawoon na dëgër. Dans am na 2 semaines yoo xamante ne daal, sama première 2 semaines yi dafa dëgër. Demi-finale laa ñàkk ñaari yëpp. Mais troisième semaine ba, voilà, stade Iba Mar, lamb Madou Mbingane, du ma ko fàtte. Ma dem daan gaay yëpp, jël lamb ji. Affaire yi fa la commencé ñëw, waaw, Dakar.
Dakar.
Affaire yi fa la commencé ñëw nag, xam nga, xel bi gën a dal. Jamono yooyu liñ tàmmoon di yor ci xaalis ak li ma am si làmbu Dakar bi, xam nga, bokkul quoi.
Bokkul.
Voilà. Léegi nag sama xel gën a dal. Ma ne comme ñëw naa fi, peese naa gaay yi. Xam naa ne làmb chance la. Mais nit mënoo ko ëpp doole ñaari yoon, damay bàyyi lese. Lese benn yoon, benn année rek laa ko def. Voilà, te mooy loolu. Luur laa ko continuer. Noonu laa def, xam nga, samp ko Ndakaaru. Yàlla ànd ak man. May neexle. May neexle. Waaw.
Mais Gas, man dama dégg ne Gas mos na jël xaw ma quatre fois wala cinq fois successif Adrien Senghor. Est-ce que Gas mos na mën na andi ay leeral ci loolu?
Loolu mën naa si andi ay leeral bu baax a baax. Man Adrien Senghor, sama Adrien Senghor la.
Ah, kon looloo tax gars yi tuddee borom Adrien Senghor.
Li ngay wax ni lu leer la. Lu leer la, dama ko enchaîner lu mot quatre fois.
Di ko jël.
Di ko jël.
Chaque dimanche.
Chaque dimanche ma jël ko. Gis nga, cinquième dimanche ba, bëréewu ma, damaa dem seetaani nii rek. Mais nit ñi dañ ma doon xas. Naan ma am na benn grand bu tudd Waly Ndour, Njaay Njaay Fatick la dëkk. Bi ma gisee dafa yuuxu. Dama gas, ma ne ko naam, mu ne ma y a jamais 405. Y a jamais 405. Mu ne ma làmb ji boo ñëwoon tey nga jël ko. Ma ne ko mais xam nga nit, sama nit la, mënu ma ko nëbb dara. Parce que daf may jàppale ci lu bëri. Ma ne ko nit doo gàtt xel. Am na noo xamante ne bu ma ko débuté rek ñëpp sama kaw la ñuy sëgg. Te nit mënoo tee ñëpp. Ma ne ko loolu moo tax ma ñëw nii seetaan si rek pour xool, ubbi samay bët xool li fiy xew tey. Léegi su ma demee dinaa xam li ma war a yokku ak li ma war a wàññi. Noonu la demee. Enchaînement boobu ngay dégg lu am la. Yeah.
Mais Gas, boo xoolee ci saison yi, à part saison ren, parce que saison ren nañ ci ñëw. Mais sa saison yi, sa carrière Gas, ban saison moo la gën a marqué?
Man nag mun naa la wax ne ba ma commencé làmb ba léegi benn saison marqué wu ma. Benn saison marqué wu ma parce que saison ci lu mu lay marqué mooy mu ñàkk a neex ci yow. Bu neexul ci yow rek da lay waaw, da lay marqué. Da lay découragé loo, da ngay am ay handicap.
Mais Gas, sa saison yi, ban saison nga xam ne comme Gas mos na am ay 20 drapeau wala ay 20 final yu mel noonu?
Saa léegi la rek. Ay jafe-jafe nekk sama ginnaaw topp ma quoi. Ma sant ci Yàlla bu baax a baax.
Ndaxte man bokk naa ci mbër yi nga xamante ne nii bu ñuy compter ay drapeau, génération bi ñu jiitu ak ñi topp suñu ginnaaw ak génération bi léegi, barki Serigne Mbamba Mbacke laa lay waatal nii, bu ñu doon lim ay drapeau, boo ma génnee ordinateur, jeex na. Li ñu jël ci ay drapeau amul ku ko jël. Xëy na nag làmb dafa gën a développé ba nga xamante ne nii mise yi bari nañu quoi. Li ñuy def mise léegi dafa bari par rapport ak jamono yooyu. Nit mën na maa ëppale li nga jël mise valeur boo xamante ne am na doole, mais nit du ma ëppalee drapeau ci àdduna. Loolu xam naa ko.
Parce que Gas, man dégg naa ne côté Saloum bi, xaw ma côté Kaolack, Gas daa tëjoon côté boobu rap yaag Sele Mbele. Est-ce que Gas mën na ñëw ci loolu?
Dëgg la, loolu ki la ko wax juumul, lu leer la la wax.
Parce que man am na ku ma ne Gas bu doon seetaani làmb, chaque arrêt bu mu taxaw, am na oto bu pare pour yóbbu Gas gratuitement.
Ku ma yóbbu, dégg li ma la wax, man su ma daan génn, du ma génn pour benn làmb, pour bëree benn làmb rek ñibbisi. Non, non. 3 jours yi nam ma doon marqué ba may def benn drapeau, ba ma yéegee poids lourd, nga xam ne benn dimanche rek lay doon, après mu jeex. Te côté boobu dañuy tegle seen làmb yi, amul samedi, dimanche, amul lundi. Jour ordinaire sax dañ koy jeexal làmb. Dama doon tegu si programme bu leer, boo xamante ne leer na ma ne fii vendredi lay jeex, bër set fee jeex samedi, bër set fee jeex dimanche. Dama doon tegu si programme boobu. Comprendre nga? Mais bu ma demee damay jël samedi, jël dimanche, jël lundi. Yenn saa yi may ñibbisi, dégg làmb ci arrondissement bi, koof ma ñëwee ba Ndiosmone, ma koof jàdd, ñëw dàq fi sama wërsëg. Yeah. Noonu la demee quoi.
Ba côté Saloum bi noonu, dégg naa ne yaag Sele yéen a fa nekkoon.
Waaw.
Mais est-ce que yaag Sele bëri mos ngeen bëri côté boobu?
Maag Sele ñun ñoo fa nekkoon. Sele moo doon raataale lese yi, man may raataale luur yi. Yàlla dogal nag benn année ñu bëre fa benn final boo xamante ne Sika. Ñu bëre fa benn final bu doy waar, final bu jaxasoo sax. Xam nga, après Yàlla may ko ndam sama kaw, mu mujjee jël affaire bi. Yeah.
Côté
Mais man maa ko mujjeel foofu quoi. Man maa ko mujjeel foofu. Finalement moom dafa ñëw, xam nga. Après nekk si ruq-ruqaan yi di fi bëre. Mais daaw ma ko woon gisati foofu daal. Waaw, mais en tout cas jël na foofu lu bëree bëri.
Moom.
Jël na foofu lu bëri, waaw. Jël na foofu lu bëri.
Mais Gas, man ñu dégg ne Gas daa am benn mbër fi wala mën naa ne benn ancien gloire bu fi wenn Palmarin ba mu daj, Gas moo fi daa ko bëre. Gas, est-ce que mën na ñëw ci propos yooyu?
Yow, kan moo la wax loolu?
Non, man dama non, Gas, yow yaa gën a xam ne avant ñuy def émission dañuy def ay recherche nag.
Waaw, loolu dëgg la. Man mos naa bëre Diofior, man ak Omar Yacine. Lamb jooju sax, Babacar moo waroon jàll. Ñoom ñoo ma jiitu carrière foofu, mais man dama doon def saa fu ma dajee ak ñoom rek, bu yeboo ma may la 10 fois, mais samay grand la ñu nekk, samay nijaay. Dama la naan say morom ñoo fi nekk, ñii ñoo yéen a bokk génération, kaay ma mayaat la nga jàll. Fekk Babacar jamono yooyu may naa ko lu ma trois fois wala quatre fois. Mu ne ma jarbaat, ma ne ko naam, mu ne ma nit da ngay am ngor quoi. May nga ma trois fois xaw ma quatre fois, tey dama lay fay nga dem dàkk sa wërsëg. Ma ne ko ndiig, mu ne ma naam, ma ne ko kaay dem. Man maay bëre, ñi ci ginnaaw bëre wuñu, man maa la may, damaa bëgg nga am parce que sama grand nga. Mu ne ma noonu coow du jib, gérer ko. Après mu bàyyi ma ma jàll. Maag Omar Yacine ñu bëre demi final boo xamante ne ba nii may wax ak yow, làmb jooju nu ngi koy coow. Parce que barke démb rek am na ko ma envoyé vidéo bi, ba léegi sax seetaanu ma ko, ndax xam naa ne loolu coow la woon rek, coow la woon quoi. Mais bi ma paree, wax dëgg Yàlla, dafa dox si ba ci man, ne ma jarbaat, ma ne ko naam, mu ne ma génération yi daje Palmarin yëpp lay waxal, yaa fi daa ko bëre. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma li nga def tey mënu ma ko, geneen mënu ko. Ah, ma ne ko mais mayub Yàlla la rek. Waaw, dama si sant Yàlla bu baax a baax. Parce que comme yaa ma seetaan ba gis loo xamante ne doy na la ba nga wax. Waaw, ma la ciy gërëm aussi parce que da ngaa nekk koo xamante ne da ngaa ñàkk kiñaan. Bu la neexoon nga xam li nga xam te waxoo ko. Mais comme wax nga ma ko rek, sant Yàlla. Yeah.
Aca gars yi, noonu la tëddee. Ah, Gas andi na ay leeral ci côté boobu. Bu ñu jógee foofu, Gas, ñu ñëw ci confrontation directe yi. Gas, mun naa ne coow li sa diggante ak Cheikh Tidiane Niang, ñi di naan 6 la, ñi di naan 5 la, xam nga yu demee noonu. Est-ce que Gas mën na andi ay leeral askan bi sa diggante ak Alpha?
Waaw, loolu mun naa ci andi leeral. Cheikh Tidiane Niang sama rakk la. Sama rakk la. Lu ñu defante rek, làmba tax ñu defante ko. Mais du loo xamante ne nit ki day jël intention pour def la ko. Non, non. Cheikh moom maa ko mag. Nee naa la sama rakk la. Bu muy bëree raw gàddu, bu ñëwoon vendredi Palmarin, bu bëree ba fanaan, samedi sama gaale lay yendu, moom ak Omar Jalan.
Xam nga, ci yoon sax liñ daan dund bëre waru woon sunu diggante. Waxuma nag pour wa maanaam di bàkku ci moom wala pour leneen. Man romb naa loolu fu may bàkkoo ci kaw mbër. Xam nga, romb naa loolu quoi. Mais sama rakk la. Bon, Yàlla def na tamit ñëw na ba fekk si ma si sama drapeau. Bëri nañu. Xam nga, daan na ma, daan naa ko. Mais man maa ëpp li ma ko daan. Daan na ma ñaari yoon. Mais man su ma juumul, daan naa ko lu mat cinq fois. Donc loolu Yàlla moo ko dogal. Waxuma ko nag pour lenn, waxuma ko ngir ranke ñu wala pour leneen. Da ngay laajte rek pour am lu leer quoi. Parce que man yenn saay boo gisee ma leeral lii sax, yenn saay damay toog ba ay nit ñoo xamante ne xaw ma leen. Ñu toog seen dëkk di werante man ak Cheikh Tidiane. Mais bu ñu waxee dama leen di naan hee, man kenn du ma rey ak i wax, kenn du ma jaxaseeg sama moroomi mbër. Parce que am na loo xamante ne dundu ma ko. Yaa ngi dégg? Cheikh Tidiane sama rakk la, bëri nañu, daan na ma, daan naa ko, fa laay yem. Jeex na tàkk. Parce que lu mot ay quatre fois loolu arrivé na ma. Ay nit di werante. Ñii nekk samay fans, ñii nekk ay fansam, ñuy werante. Mais xam nga, du ma bëgg dara lu ñaaw, moo tax dama leen di wax à une manière, xam nga, dañuy comprendre, dañuy xam ne kii bëggul wax. Yeah.
Bu ñu jógee Cheikh Tidiane Niang, est-ce que Gas mos na bëre Coriace Serigne Ndiaye?
Moussa Ndiafate, waaw, mos nañu bëre. Mais dañuy mas nii rek, mosuñu daanu. Waaw.
Mos nga Doudou Sané? Doudou moom daan na la Adrien Senghor.
Waaw, ren daan na ma Adrien Senghor.
Jël boobu dégg naa ne Gaskel mooy loolu.
Waaw, nit ñu bëri dañ maa laaj ndax damaa may Doudou, ma ne leen non, mayu ma ko. Mayu ma ko, daf maa daan. Man nit daf may daan, daf may métti fi mu amee. Mais su ma génnee làmb ji rek jeex na ci man, maa ngi xool ëllëg nu ñuy def ba daje ba ma fayu. Comprendre nga? Doudou daan na ma ñetti yoon, daan naa ko ñaari yoon. Yeah.
Daan nga ko ñaari yoon.
Waaw, noonu la demee.
Mais Gas, bu ñu jógee si Doudou, ñu gis récemment Marc Lodj, Fils de Battling. Mu daan la ne la acca génnal ci biti. Yaag Fils de Battling lan la?
Waaw, non, maa Fils de Battling du dara. Xam nga, nit soo ko mënee di ko daan, di ko daan, di ko daan, ba jékki-jékki Yàlla def nga fa xastalu, mu daan la benn yoon. Lu ko neex def. Avant ñoo bëre maak Fils de Battling, xaw ma sax woon ne maak moom ñooy bëre. Lamb jooj dama waroon démissionner parce que benn instant yaa ngi may laaj lan la, ma ne la gisatuma.
Sa combat bi ak ñangar.
Maak ñangar.
Foofu nga blessé woon.
Mais fa laa blessé, mais tenir naa combat bi ba daan ko. Maa ngi calculer, ma ne yanku balaay am si après dama koy bàyyi mu dem quoi, parce que mënatuma bëre. Yàlla def tirage yi jaxasoo, ñu jox ma Fils de Battling. Billaay walaay wataalaay. Yow envoyé naa la sama bët bi ni mu defoon. Man lu tuuti laay gis Fils de Battling. Moo tax biñ jàppantee damay téye nii rek, mais xam naa ne lii du baax. Mu daan ma parce que man jomb naa daje koo xamante ne nii lamb boole nañu, dañoo war a bëre. Xam nga, gaañu naa bu yàgg nag. Bu ma naroon démissionné booba laay démissionné. Mais su ma démissionné sur le coup rek, day am ay wax naan waaw ay dañoo dafa daw ak ay yu kenn xamul. Te man jomb naa jàkkaarloo ko sama moromi góor. Waaye di am ay tànku ginnaaw. Nu ma def loolu. Vaut mieux nga daan ma sax moo ma gënal. Waaw.
Mais Gas, bu ñu jógee ci Fils de Battling, yaag Boy Faye, gars yi nee nañ yéen a niroo, yéen a xaw a niroo bëre. Combat jinne ngeen di bëre.
Fils de Battling dama ko daana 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 daan ba keroog ma fa xasalu mu daan ma. Te gaañu moo tax mu daan ma. Mais moom xam na ni mu demee bu baax. Ba muy door a commencé bëre, maa ko fekk Grand Yoff, tëral ko ci ay secondes yoo xamante ne nii. Yeah, mooy loolu. Kon bu defee loolu keroog, garaawul quoi. Duñ daje si mbedd, ma xool ko mu xool ma. Xalaatu ko, bu ma ko nee hee ba mu wuyu, dama ko nee bu ma ko nee sëgal day sëgg. Bu ma ko nee tournel wan ma ginnaaw day tourné wan ma ginnaaw. Dama lay wax benn affaire nag. Jàmm jee fi nekk rek. Xam nga, ñu yoone ñu yéene wante jàmm, xam ne ñoo bokk lu ñuy def. Dafa war a rafet ba bu jeexee mu am nu ñu mel suñu biir. Mais loolu bu weesoo, ñu war a teg ranking. Ku nekk xam nga sa papa ni mu sant. Yeah, moo tax man kenn du ma yab. Yenn yi ci biir làmb nga ma koy def. Damay gérer, damay xam ne man sportif la, coow du jëp. Bu yeboo sax ñu jiin ma ragal. Garaawul, dama koy nangu. Mais mbedd moom duñ fa daje. Ma xool la nga xool ma. Xam naa ko. Waaw.
Bu ñu jógee foofu Gaskel ñëw ci Boy Faye. Gars yi nee nañ combat jinne ngeen di bëgg seen combat. Man seetaan naa benn vidéo Adrien Senghor. Façon bo bëgg boobu mosuma ko gis. Est-ce que Gas mën na ñëw ci combat yi mu bëgg ak Boy Faye?
Waaw, Boy Faye dama koy nuyu au passage parce que Boy Faye dañuy bëree dimanche. Soit mu daan ma wala ma daan ko. Mais ku nekk bu ñibbee si téléphone la ñuy fanaan di WhatsApp. Kooku dafa xam àqu mbër. Boy Faye waxuma ko pour lenn. Sama nit la, man nitam laa. Mais loolu buñ génnee làmb lañ koy dundu. Mais buñ dajee làmb dañuy bëre ba mu neex ba ñëpp kontaan. Yeah. Bokk na nag si mbër yi nga xamante ne ñoo gën a nakaree bëreel.
Yeah. Moment yi tamit maa ngi gis affaire bi dëgër na si moom. Nit ñaa ngi koy wax lu ne. Mais làmb du xaste. Nit kenn du ko xas, doomu aadama kenn du ko xas, kenn du ko neewal doole. Boy Faye, xam nga ñaata yoon la kontaan loo ay nit? Boy Faye, xam nga ñaata yoon la nit di ñibbi ne Boy Faye moo dàq làmb, moo dàq bëre ci Sénégal? Léegi mu xaw a am nu mu mel ci moom saison ren bi, ku nekk di wax. Supporters yi tamit si ñun la ñu bokk, mais nañu bàyyi loolu. Yeah. Boy Faye ndaanaan la.
Bu mag.
Suñu combat man ak moom day neex. Parce que dafa nangoo bëre. Dafa nangoo bëre. Man aussi waxi noppi, dama nangoo bëre. Ba pare dama mën a bëre. Moom dafa mën a bëre. Kon ñaari ndaanaan buñ tasee, Waaw, am na lu fa war a feeñ.
Day neex.
Nit ñi war nañ am lu ñu ñibbee. Boy Faye maa moom saa buñ bëree, barki alxuraan, si groupe WhatsApp bu làmb yi, le lendemain si ñun la ñuy yendu: Boy Faye Gaskel, Boy Faye Gaskel. Te terewul ñu ngi dund jàmm maak moom bu ñu génnee hors làmb. Loolu moo neex. Comprendre nga? Yeah, noonu la demee sama digganteeg moom.
Bu ñu jógee ci Boy Faye, yaakaar na Gaskel daan na li mos na daan Libidor Adrien Senghor.
Libidor, li ma ko daan, daan ma ko kenn.
Looy wax ni?
Yàlla xam na ko. Daan naa ko lu bëri. Daan na ma nag. Mosama daan quoi, mosama daan benn yoon. Waaw.
Mais li nga ko daan moo ëpp.
Daan naa ko lu bëri. Libidor dafa yàgg si teen rek baak fekk ko, xasuma ko de. Dafa yàgg si teen baak fekk ko. Maanaam li ma bëgg a wax, ñi xam làmb dëgg, ñi yàgg a seetaan làmb, yàgg maa seetaan, yàgg a seetaan Libidor, xam nañ li ma bëgg a wax. Comprendre nga? Mag ñi dañoo ne boo yàggee si teen baak fekk la. Bi Libidor nag dafa yàgg si teen baak fekk ko ba mu am li mu bëgg ci làmb. Instant yi bokk na ci ndaanaan yi. Daf ko tarbiw. Dafa tarbiwu làmb. Parce que bu muy door a débuté am na nu mu meloon, mais bi mu demee ba à un haut niveau, affaire bi changé na. Mu gën a def fulla, am na li muy am si làmb.
Mais bu ñu jógee foofu, Gaskel, yaak Ngagne Sène ngeen bëgg terrain gaal gi, bëgg boo xam ne kenn mënut ko bëgg ngeen lu ma 10 minutes li ko ëpp. Est-ce que Gas mën na ñëw combat mu bëgg Ngagne Sène?
Waaw, moom tamit Ngagne Sène ndaanaan la. Nangu na bëre quoi. Boo gisee suñu combat man ak moom terrain gaal gi demee noonu, dafa nangoo bëre, man aussi ma nangoo bëre. Yàlla wërsëgal ma rek. Jour boobu ma daan ko. Waaw.
Mais moom daa mel ni fayu na Ndangaan de.
Waaw, fayu na 3 semaines xaw ma 2 semaines après. Ñu daje Ndangaan final. Mu fayee ko. Waaw, te lamb noonu la. Lamb munoo di daan chaque jour, munoo di daan nit ki chaque jour. Waaw.
Yaag Zé mos ngeen bëri?
Général. Waa général bëre nañu. Bëre nañu, mu daan ma quoi. Waaw.
Mais mosoo ko daan?
Non.
Yaag Georges Poit?
Georges Poit non, mosuñ bëre maak moom, mosuñ bëre.
Mais ñu gis ne yaa récemment, xaw ma mbam loo ko ma sumloog yaag Géant bu Bargny nga daan ko.
Waaw, maak Géant fee lañ njëkk a bëre final. Mbam lañ njëkk a bëre final. Mu daan ma. Damaa blessé woon nag. Mais blessure bi dama ko nëbb pour tenir final bi rek. Mais man sama jëmu bopp, man lu ma nit ñi xam-xam, maa gën a xam sama bopp. Man xam naa ne tey finalu naa, mais mënu ma def dara. Yeah. Yàlla dogal ma ñàkk. Ba ma jógee foofu dama stand by, toog. Toog nga lu yàgg gisatoo ma si arène bi. Ba ma wéree nag après tabaski bi, le lendemain tabaski ma dem sum, ñu mbëkkante foofu. Biñ mbëkkantee foofu, ñuy bëre di bëre ba demi final. Ñaari demi final laa bëre.
Man loolu laa dégg, Gaskel.
Ñaari demi final laa bëre. Barkaati démb, Ason Ndong borom Sangomar TV sànni na ma vidéo bi, am na lu mu ci wax. Nee na ma am na sax ay audio yu ma jot a envoyé, ne ma déggal li nit ñiy wax. Ndax ëllëg ma ba daan Mame Ndour final, war a qualifier fi, ma daan Mame Ndour demi final, war a qualifier final. Ñu oowal ma Ndiol Géant pour ma bërewaat beneen demi final. Sama boy yi bëgg a fippu, ma ne leen Koli, maa ngi koy nuyu au passage, sama boy bu baax la Koli. Mu ngi dëkk Gaage. Sama nit la. Mu bëgg a fippu, jóg ne loolu du fi am. Bu demi final nga doon bëre léegi. Ma ne ko si. Mu ne ma léegi yow lu tax ñuy qualifier loo boy bi dëkk fii di la joxaat Ndiol Géant pour nga bërewaat beneen demi final? Ma ne ko Koli, mu ne ma naam, ma ne ko daj naa lu ne si làmb. Daan naa nit ñu jox ko victoire, nit daan na ma ñu jox ma victoire. Parce que tamit booy wax ci làmb, bul wax say fort rek. Bul wax tamit liñ la def mu métti rek. Del wax liñ la def yow ak sa morom mu métti ci sa morom. Comprendre nga? Parce que làmb kuy bëree mas nga daan nit ñu jox ko victoire, mais nit mas na laa daan ñu jox la victoire. Làmb moo demee noonu. Comprendre nga? Te doo si mën dara. Ma ne ko Koli, mu ne ma ne ko daj naa lu ne ci làmb, dégg naa lu ne ci làmb.
Ma ne ko gis nga Ndiol Géant, mu ne ma maa ko jiitu si làmb fuuf. Keroog bëri nañ mu daan ma. Ñëpp gis nañ ne mu demee, damaa blessé woon, maa yow ñoo àndoon. Mu ne ma waaw. Ma ne ko tey gars yi oo nañ ko oo ma. Xam naa ne loolu warul am. Warul am. Mais damay wut. Ma ne ko garaawul. Parce que am na noo xamante ne boo riposté rek dañ naan mu ngi koy daw. Te man jomb naa loolu. Ma ne ko toogal nga seetaan. Mu bëgg a xataraayu, ma ne ko Koli toogal ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Toogal, mu toog. Ma ñëw samp jàpp sama fula. Ñu bëre, Yàlla may ma ndam si kawam. Waaw, ma daan ko.
Dégg naa làmb jooju yaa ko mujjee woon jël.
Waaw, làmb ji maa ko mujjee jël. Mais final bi moom daj naa lu ne ak Pape Eli. Daj naa lu ne, def nañ lu ne. Jàpp naa ko mu daw dugg si nit ñi, ma jàppaat ko mu daw dugg si nit ñi, xam nga. Mais waa ji bu muy jox avertissement, man la jox avertissement. Dem naa bu ma joxee premier avertissement, damaa bàyyi mu sedd, ma ne garaawul, ndax xam naa ne gi dinaa ko daan. Yàlla nelewul quoi, li ñuy def nii ak lii am, Yàlla rek a ko xam. Mais garaawul. Ñu ñëwaat, ma jàppaat ko, téye ko si biir nit ñi, téye ko mu jege nit ñi rek, am benn boy bu koy naan jafandul fii. Si mbaggu booy bi la jafandu rek dugg si biir nit ñi. Ma ñëw, arbitre jox ko avertissement. Ma kaas. Aso ne ko wax na dëgg. Dafa war a kaas si direct bi la ko wax. Ma kaas. Bi ma kaasee mu woowaat ñu. Daa ñëw rek ma daan ko. Bi ma ko daanee, arbitre bi xam naa ne seetaan na li mu def wala calculer na li mu def bu baax a baax. Ba may dem mar, ba ma wàccee si tefesu mar bi, laa jéggi ba benn numéro woo ma, mu woo ma téléphone ne ma man maa doon arbitre sa combat bi dem. Ma ne ko foo jëlee sama numéro? Mu ne ma noonu loolu garaawul. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko ok, ñu nuyante waxtaan. Muy expliqué wu. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko baal naa la. Yàlla xam na ne baal naa la, yow yaa lijjante, yaa def li nga def, yaa lijjante sama numéro ba woo ma. Garaawul. Loolu passé na, nañ jàll si leneen quoi. Après ñu waxtaan, xam nga, mu xam ne kii tamit.
Mooy loolu.
Yeah.
Juum na quoi.
Juum na. Waaw, mais coow du jub quoi, loolu mënul ñàkk. Waaw.
Mais Gas, bu ñu jógee foofu ñëw ci saison ren, gis nañ saison ren Gas demeewul noonu, parce que bu ma juumul cinq final nga am.
Si, cinq final laa am. Non, six final.
Six final.
Six final laa am. Mais man Yàlla dogal na, bu ñuy lim ay mbër yi nga xamante ne ñoo ëpp ay final ci saison bi, dama siy bokk. Ma ciy sant Yàlla bu baax, du lu may bàkku. Yàlla ma ko jagleel rek. Am na benn grand boo xamante ne maa ngi koy nuyu au passage. Mondu làmba ko xam, Thiaré Sarr. Nit ku baax. Ku mën a conseil nit, waa Dionewar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku chaque année daf may naan Gaskel, ma ne ko waa, mu ne ma lan mooy sa secret? Ma ne ko si lan? Mu ne ma parce que yow lu mu métti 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 di nga bokk si mbër yi ñuy lim ci saison. Ma ne ko man damay entraîner rek, def li ma war a def, ànd ak ñi ma war a àndal, jeex na tàkk. Mais saison ren bi, début saison bi toog nga lu yàgg gisoo ma. Dama feebaroon ba samp ay butéel. Zambro, man ku ma ne woon saison ren bi dinaa ko jeexal, du ma la gëm quoi. Billaay, parce que sonnoon naa trop. Damaa amoon fatiguement général.
Parce que ren saison ren bi nga ñëwee wàcc Adrien Senghor, ñëw nga def deux sorties, demi finale nga ñàkk ko.
Demi, waaw, bi may door a commencé def deux sorties Adrien Senghor, demi finale lay ñàkk. Mais man xam naa li may ñàkkuloo. Nekkul ne damaa ñàkk wërsëg. Nekkul leneen. Damaa xam ne dama ba léegi damaa faible. Mooy boo gisee ma ñëw tamit. Xam nga nit, am na loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp, mais am na loo xam ne nit ñee ko moom si yow. Comprendre nga? Nit ñi namm nañ ma, amateurs yi namm nañ ma, mbër yaa ngi bëre, gisuñu ma, xamuñu si lan laa nekk. Moo tax bi ma xawee am tane tuuti noonu, ba am yaakaar ci sama yaram, ma def sortie. Nit ñi gis ma, xam ne man maa ngi si jàmm. Noonu la demee, moo tax ma def deux sorties yooyu.
Dem demi finale.
Waaw, ma dem demi finale, ma daanu. Te Yàlla xam na ne ñaari sorties yooyu yëpp am na lu ma doon yëg sax sama yaram. Mais man damay feebar bay waaj a dee suba. Kenn du xam ne damaa feebar, parce que bëgguma feebar tëdd. Bëgguma feebar tëdd, mais ren, yeah, sonnoon naa trop quoi. Xam nga, ak ay jafe-jafe yoo xamante ne nii gars yi, xam nga rek. Yeah, man nit yenn saa yi daa am ñoo xamante ne dañ lay tal te yow doo leen tal. Dañuy sëgg sa kaw di def seen ay affaires yu bon. Mais Yàllaa ngi leen di seetaan. Mais man taluma yooyu. Mais nag chaque fois dama koy wax. Ndogalu Yàlla boo gis, pexe doomu aadama da caa laxasu. Waaw, man nag damay def samay pexe yu baax, xam nga, pour moom sama bopp. Waaw, ndogalu Yàlla laxasu si mu sotti. Yeah.
Mais Gas, bu ñu jógee foofu, yaakaar na ne Gas mos na dem drapeau chef de l'État, parce que bu ma juumul man am na ku ma ne am na région boo xam ne xaw ma ban région la exactement mosul dem final.
Mais Gas, bi nga génnee foofu, yaa leen yóbbu ba final. Est-ce que Gas mën na ñëw ci loolu?
Waaw, loolu dama si ñëw. Dama si sawar a tontu sax. Man xawma dara, mënuma dara. Mais tamit mbër. Mbër lay waxal de. Mbër, xam nga dafa am mbër, am ay bërekat. Mbër dëgg. Man du ma bërekat, man mbër laa. Man xamal naa sama bopp ne man mbër laa, ndaanaan laa. Mbër dëgg boo ko déggee, Yàlla am na lu mu lay wan loo xamante ne da nga koy gis. Man bañ ma wooyee seen présélection, fekk le dimanche am na lamb bu fa am 1 million. Mais lamb ji ba ma ko jëlee, gis naa ne ñibbisiwu ma, xaw ma lan moo ma fa téye nag, mais ñibbisiwu ma, mais li ma fa téye xaw ma ko. Léegi bi ma jëlee seen làmb ja, si la président CRG Kaolack bi wàcc ñëw ne ma dañuy def suñu éliminatoire yi suba. Ma ne ah, affaire bi ñëw sama xel quoi, ma ne man lii laa doon rêvé démb quoi.
Moo la téye.
Waaw. Après mu expliqué. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ah, ma ne ko coow jibul, ni daa ko gérer. Ma génn fa, bañ fa génnee. Bi ma ñibbisee mu woo ma. Ñu waxtaan. Ma ne ko ah, man de manuma dara, xaw ma dara. Mais comme génnal naa leen, mënuma la assurer ne dinañ ko jël, mais par équipe dinañ final. Mu ne ma wóolu nga sa bopp, ma ne ko dootuma ko wax. Parce que man lu ma xas a wax benn yoon jeex na. Mu ne ma ok, baax na. Dinaa xam ndax yow sa sëriñu bopp nga wala lan nga. Biñ demee drapeau chef de l'État fële Tamba, di bëre ba final. Biñ ñibbisee daf maa jox cadeau.
Cadeau.
Ne ma waxoon nga ko. Ah, ma ne ko waxoon naa ko de, mais moom final bi moom réer na ma carrément. Mais par la suite dañoo ñàkk final.
Bu ñu jógee foofu, Gaskel, mos nga def drapeau CEDEAO yaakaar naa. Parce que bu ñuy yaakaar bu ñuy def bu ñuy nekk booy boobu sa site yi sa bëreeguñu. Seetaan nañ la télé ngay def drapeau CEDEAO. Est-ce que Gas mun na ñëw ci gala boobu?
Waaw, loolu mun naa si ñëw. Mun naa si ñëw. Drapeau CEDEAO dem naa si en 2012. Dama toog fii, Ambroise woo ma ne ma dañoo war a dem. Boobu nag ci biir saison bi, 2012, ci biir saison bi, daan nañ ma woo VS2 quoi.
Luy VS2?
VS2, vendredi, samedi, dimanche. Bu ñuy def stade Amitié lañ ko doon defee. Dañuy tànn ay mbër yoo xamante ne bu ñuy wàcc sélection drapeau CEDEAO, des fois dañ leen di woo vendredi, samedi, dimanche, ngeen ñëw di entraîner foofu, di contact. Xam nga daan naa fa dem. Mais espéré wu ma woon sax ne dinaa bëre équipe nationale. Parce que man poids bi ma doon calculer laa mën a bëre équipe nationale, dama ko ëpp. Xam nga, mais comme sunuy kilifa lañu, buñ ñu wooyee dañoo war a dem. Dama doon dem nag. Buñ toogee ba mois de mai, xaw ma juin, Ambroise woo ma ne ma ñu ngi waajal regroupement. Ma ne ko regroupement, mu ne ma, ma ne ko fan, mu ne ma Thiès. Mu ne ma d'ici 3 jours rek dinañ dem. Ma ne ko ok. Ñu dem. Buñ demee, sama poids bi maa ngi doon peser 94 kilos. Te ma war a bëre 86 kilos. Noonu laa def, ñu dem. Man ak ay dara ñoo bokkoon catégorie. Xam nga, ñuy wàññi, dañu wàññi. Li ma daj foofu bàyyi neex naa nettali tey. Barki Yàlla. Dama doon wàññi poids ba yenn saa yi ma toog nii mu mel ni daa am luy naaw si sama kanam bi, ay weñ yu ndaw yuy naaw sama kanam ndax xiif. Mais xam nga, xas naa ba ñëw ba pare. Te ay dara gars yi gis nañ ne poids am fi mu taxaw rek la taxaw. Xam nga, ma xam ni kat bu ma sacrifié wul wàññi sama poids, damay delluwaat Palmarin, du ma compétir. Te su ma delluwaatee balaa maa dabu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci saison bi, dina metti. Kon damay sacrifié wu compétir.
Wàññi.
Bu ma paree am lu ma téye ne dinaa am lu ma toogee loo xamante ne dinaa defaraat sama bopp. Noonu laa def, ma sacrifié wu wàññi sama poids ba mu stable, ma dem compétir. Ma demee compétir tamit, Yàlla may na ma ma am ñaari médaille, ma jël sama individuel catégorie, ñu jëlaat par équipe. Voilà. Beneen année ba sa topp, 2013, saison bi day tijji rek, père woo ma, dugal ma si arena tour bi, si kalaaf bi. Ma dugg si, Yàlla def ma ñàkk demi final.
Mais parce que ñun sax bu ñu nekk ay boy seetaan nañ la télé boobu, xam nga affaire yi site yi bëriwuñu, ñun seetaan la télé.
Bari wuñu woon, bari wuñu woon. Mais dama la benn affaire, moment yooyu ak moment yi, c'est diamétralement opposé, ça fait deux. Sut bu amoon jamono yooyu, mën naa la wax ne ay boy yu bëri ñu ngi bëri, ay ndaanaan lañu nag. Sit yaa ngi leen topp. Mais sit bu amoon jamono yooyu, ñu indiwaat la xewoon ci ginnaaw, indi ko ci kanam. Non, am na ñoo xam ne duñ leen sax xool, parce que Li tax ñuy wax bëre dëgg, man dama ko doon def. Dama ko doon, man dama doon bëre ba nit ñi xam ne kii bëre na. Man bañu ma daanu, mais bëgg naa su may daanu ma daanu si fulla ak fayda quoi, waaw.
Mais est-ce que Gas mën na ñëw ci Arena Tour bi, nu mu demee woon?
Waaw, Arena Tour bi nu mu demee woon, man.
Yaakaar naa waa RDV ñoo ko organisé woon de.
Waaw, waa RDV ñoo ko organisé woon. Bëri naa ci Arena Tour bi, am naa six combats ba demi finale, après ma ñàkk quoi.
Demi finale.
Ma ñàkk, waaw. Général Wali moo ma daan demi finale, après ñu croiser demi finale yi, jegaan bu Rock Énergie daanaat ma. Mais xam nga rek, yoon bu yàqu moom kenn mënu ko defar. Noonu la demee quoi.
À part loolu, Gaskel amaatul combat wala?
Non, si, amaat naa combat si diggante bi. Daan naa Ganatin Fatick. Capitaine Thiaroy. Daan naa ko.
Kon Gas, boo ko xaymee, ñaata combat nga am? Combat arène.
Si Arena Tour bi def naa fa sept combats.
Sept combat.
Ak yeneen ñaari combat, muy neuf combats. Yeah, ma am ñaari défaite, am sept victoire.
Sept victoire. Sa palmarès baax na de.
Waaw.
Boobu ba léegi Gas amaatul combat.
Boobu ba léegi, ba ma bëree 2018 ba léegi amaatuma combat. Yeah, mais booy yi nga xamante ne samay adversaire lañu. Wax jee fi nekk rek.
Ñoom kan?
Bëri nañu.
Gas koo soxla?
Bëri nañ, man akama bëri ay adversaire ci làmb, mais am boo waxee turu nit rek, ne diw mi daf maa topp, xam naa mu ngi may préparer comme mu ngi wax ci man. Ñun taluñu yooyu. Ñun xam nga lu ñu gëm. Ñu ne la Zambro mooy sa adversaire. Promoteur diw tëgg na combat bi. Xam nga, bu yeboo sax buñ la xam, buñ la mos a gis. Mais le fait que manager bi xam ne ay naataango lañu rek, loolu doy na ma. May apprécier ba rek yow.
Mais Gas am na koo soxla aussi?
Instant nii? Waaw, yow ñi fi nekk ba amuñu combat bari nañ. Gris 2 mu ngi nekk fii di wax. Amul combat. Ñeme naa ko. Na ma may sens. Tonnerre nga xamante ne barke Dembo Ndiaye la ko benn booy jàpp Dame Sène.
Dame Sène, waaw.
Bëreloo ko ba mu torox, ba mu bàyyi, mu door koo daan. Sama adversaire la, na ma may sens. Damay ñaan rek ñu may ma sens quoi. Parce que man nit ki loo ma rawee rek ñeme naa ko wax. Raw nañ ma si làmb. Raw nañ ma quoi. Mais nañ ma may sens comme ñoom amuñu combat. Gris 2, surtout Gris 2 amul combat, na ma may sens.
Mais Gas, est-ce que Gris 2 du diis si yow?
Waaye yow ban diis? Saay man benn doomu aadama diisul ci man. Barki Alxuraan. Mbër buñ ma jox, mu leer ma ne lii bëre xëj na suma diggante ak yow, dañuy bëre. Na nga toll ni guy. Waaw, man faalewu ma yooyu, ragalu ma yooyu.
À part ñooñu, Gas kan ak kan la soxla?
Bari nañ fi. Bari nañ fi parce que man, ñi nga xamante ne samay génération de samay catégorie de taille la wala catégorie de poids, ñeme wuñ ma.
Lu waral loolu? Est-ce que nekkul Gas, est-ce que ni ngay def, nekkul li ngay def ay résultats lutte simple bi moo waral loolu?
Man damay def résultat ay lutte simple, damay def résultat lutte simple. Mais dama nekk séeréer bu mën a xeex. Dama nekk séeréer bu mën a xeex te ñoom xam nañ loolu. Man bandi géew laa. Yàlla xam na ko. Man bokkuma ak.
Est-ce que nekkoo di ndab gaay?
Ban napp? Saay.
Est-ce que nekkoo di napp gaay?
Gis nga, napp si micro dafa neex de. Mais napp dëgg xam nga fan la? Ñu jël la pour bëreeg yow. Arbitre war a génn seen diggante. Affaire yi fa lay xewee. Ay nappante fa lay xewee. Mais ay napp si micro yi gëw ma ko. Man lu may wax dama ko gëm.
Ku la joxoon luy coox?
Luy coo?
Modou Pouy.
Kooku du bëreeg man. Kooku ma xay, kooku dama ko raw pan. Kooku ñaari combat la am, xaw ma benn combat. Kooku saay. Man ma am.
Ku la joxoon waajo te mu dëkk Caaroy sax, te mu pataani, nu ñu koy waxatee sax, Baye Mandione.
Baye Mandione. Na ñëw, na ñëw suba, suba, suba na ñëw. Mais xam naa ne bés bu ay mbokkam, bés bu ñu xamee ne man la war a bëreel, dina delloo avance.
Lay wax ni?
Barki Alxuraan. Lu leer laa la wax.
Mais Gas, avant ñu tëj waxtaan bi, Gas, ba léegi damay def point d'interrogation ci sa carrière.
Waaw, ma def fa virgule rek.
Ci études yi. Parce que man am na ku ma ne Gas, gars yi bu ñu bëggoon ñaani cours, Gas la ñuy délégué, Gas dem ñaani cours.
Waaw, loolu dëgg la. Buñ doon jàng ba mu soof, ñu sonn, dama leen di ne nañ ñaani cours. Wala ñoom ñu waxtaan seen biir. Man la ñuy àndal. Parce que man, professeur yëpp dama leen joxoon respect bu mat sëkk. Ba xam nga rek, lépp lu ma la waxoon, lu ma leen wax rek, da doon yomb si man quoi. Waaw, da doon yomb si man.
Nga ànd ak mafia bi.
Waaw.
Ñoom Souleymane.
Waaw, ñoom Souleymane Diarra, ñoom Pano. Ay ñoom Ngoogaar ak ñoom Fodé Faye, Babou Faye. Gaa yooyu samay waay lañu quoi. Ma leen di nuyu au passage. Waaw, di leen wax ne fàttewuma leen benn yoon. Et l'amitié continue. Waaw. Noonu la demee parce que tamit li ma doon xalaat mooy nga daw jàng. Nga daw jàng. Nga daw cours. Nga ñaan ñu may la cours. Boo xamante ne doo ko def moo gën.
Moo gën.
Moo gën, waaw.
Mais Gas, bu ñu jógee foofu, sa diggante ak Alex Ka.
Lan la, Gaskel?
Alex Ka sama papa la, sama mag la, sama lépp la. Kooku mënuma wax ci moom ba mu jeex. Yaa ngi dégg? Alex, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Alex, affaire yi dafa tar, mu jàpp bañ a bàyyi. Comprendre nga? Kon kooku aw ma lu ma ko mën a defal si àdduna ba fay ko. Alex, li ne ci moom, su ma koy wax suba ba ngoon du jeex de. Barki Alxuraan, kooku maa moom ñoo bokk deret. Alex, loo dagg si moom, si man lay nàcc. Loo dagg si man, mu nàcc si moom. Kon xam nga kooku kenn mënul dem bàyyi moromam. Yàllaa ñu boole. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, wér, ak jabaram ma Hélène. Ama di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, waaw.
Mais sa waa ji Ibou nee na dina def retour, Ibou espagnol.
Ibu espagnol.
Waaw.
Non, kooku mënatul def retour. Kooku dafa juum.
Non, waa ji gis naa ko keroog muy stade, mu ngi entraîné de, commencé na entraînement.
Dafa non, dafa juum. Xam nga lu tax ma ne la dafa juum? Ñun mënuñu nekk ay Sénégalais. Du ma wax sax man, parce que man bu ma bëggee dem mun naa dem quoi. Coow lu jëp. Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi Sénégal fii, ñoo dàq Ibu bëre, ëpp ko doole, ëpp ko mystique. Taluñu sax bëre, fu ñu duggee Espagne la ñuy wër. Léegi yow nga nekk doomu Espagne, naan da ngay ñëw Sénégal fii di bëre. Saa waay, c'est inadmissible ah.
Yow loolu nga jàpp, Gas?
Waaye yow loolu.
Non Gas, bul wax sa waay loolu waay.
Non, munta ne. Au début bu muy door a ñëw, état bu mu andi woon, bu toogoon si village yi nii, mën na nekk mbër. Mais day yàgg. Màgg bëre baaxul quoi. Màgg bëre, Yàlla mun na laa dimbale nag nga dooni mbër. Mais après day jël temps bu bëri. Boo ko gëmul dëgg, da lay tardeloo si lu bëri. Waaw.
Kon yow Gas, yow ni nga
Mais Ibou, pour mu def retour nii, dina métti trop.
Non, moom commencé na entraînement.
Commencé na entraînement, mais moom sama rakk la. Chaque jour dama ko conseillé ne ko bàyyil bëre, nga fexe noo delloo sa dëkk, nga dem toog foofu. Waaw, doomu Palmarin la nag, mais Espagne la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo. Voilà.
Mais Gas, yow ni ngay waxee nii daa mel ni ku la mayoon visa Europe doo ñëwati de.
Man?
Waaw.
Bañaa ñëw. Man bëre Sénégal la am di bëre bi may bëre Sénégal la am di. Amul Europe. Europe ay MMA moo fa nekk, te loolu boo ko naree jàng ba muy jeex, day kii.
Non, comme par exemple ne Gas, bu ñu la dagaloon billet pour nga dem entraîner yi ñëw, est-ce que yow di nga ñëwaat, Gas?
Naa ñëw kay. Dagal ma billet pour ma dem entraînement. Yàlla xam na ne damay entraîner ñëwaat.
Est-ce que nekkoo di nax say fans club?
Waay ban nax? Barki Alxuraan, man xam naa ne su ma yéegee Europe, li ma manqué woon fii yëpp dinañ ma ko complétel fële. Su ko defee su may ñëwee, dinaa xam ne am na lu ma indi te am na lu may xaar. Waaw.
Mais est-ce que Gas jotul nga def noonu? Parce que ñu bëgg ni ñee Gas bëri baa ngi fi, mais doole bi moo xaw a manqué. Est-ce que Gas jotul nga dem voyage def ni gars yi?
Gars yi dañuy jaawatle doole bu manqué. Gis nga, mbër bu doole manqué dootoo jël làmb. Mbër bu doole manqué dootoo jël làmb. Gars yi dañuy jaawale koo xamante ne bëree ma ngi fi mais dooleem nekkatu fi. Man sama doolee ngi fi ba tey. Parce que boobu man su ma juumul sax, ni ma toll nii laa ëppoon doole bu njëkk. Yaa ngi dégg? Mais ay difficulté. Ay difficulté.
Tolof tolof.
Waaw, ay difficulté. Nit ñi dañuy fàtte loolu. Doomu aadama bu mu mën a doon ak foo mën a ne, ay difficulté bu ñu la fekkee rek, nit ñi dañuy fàtte ne kii ay difficulté moo ko fekk. Xam nga, di wax si leneen, or que du loolu. Waaw. Man Zambro, man am naa ay mbokk. Am naa ay mbokk. Te man nitu jom laa. Man nitu jom laa. Yaa ngi dégg? Man du ma def dara ci lu ñàkk fayda. Bu ma demee ba mu leer ma ne man mii sama doole dellu na ginnaaw. Comprendre nga? Damay bàyyi làmb, dem seeti leneen lu gën làmb. Ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Daw Espagne.
Waaw, mais yow yaa ngi may gis, maa ngi bëre ba léegi.
Di jël.
Di jël.
Di final.
Di finaalu. Di daan ay ndaanaan. Ñoom tamit ñu may daan. Parce que nit bul di wax li ngay def rek, del wax aussi liñ lay def. Man damaa direct de. Waaw. Dañ may daan, ma leen di daan. Kon sama làmb su jeexoon dootuma leen daan. Kon Yàlla def na nag sama làmb jeexul, dama siy nekk. Waaw, ba mu leer ma ne fii amatuma fi place, ma door a dem. Waaw.
Sa waa ji nag fàkk man bi Ndiasse, kooku moom daa daw.
Waaw, kooku dafa caalit ba pare daw. Waaw.
Ah, nu mu demee noonu?
Mais sama waay la nag, sama tons la, sama boro la, sama lépp la. Dañuy waxtaan saa su ne. Ma koy nuyu au passage. Ne moom nit ku baax la. Nit ku baax la.
Mais Gas, ñu dégg ne Gas, Reug bu amee combat, Gas yéen a koy jàppale ci wàllum contact bi.
Dëgg la.
Est-ce que Gas mun na ñëw ci loolu?
Non, dëgg la. Man nee naa la man soxoruma. Reug Reug ñoo bokk di mbapat. Xam nga, bëre nañu, mu daan ma.
Xam nga, Yàlla def tey ba mu nekk champion bu mag si lutte avec frappe. Ñi mu bëreel ci lutte simple bëri nañu. Kenn mënuloo na lim. Presque ñëpp la bëreel. Mais xam nga, man damaa nekk ni koo xamante ne ni ngay ñëwee ci man rek, noonu laa lay jàppee. Ba pare bu ñu xasee ba lonko, damay jël lépp li baax teg ko sa loxo nga téye. Ba bés boo ma defee loo xamante ne nag lii leer na ma ne lii warul am sama diggante ak yow, ma bàyyi la dem sama yoon. Mais Reug Reug gisuma loolu ci moom, ni ku baax la. Daf may woo téléphone ne ma: "Fils, am na fu ñu jaar. Bëri nañu bëri waat, mais Yàlla def na maa ngi si niveau fii. Yaakaaruma kenn ku ma jàppale. Nu ma koy def, dama koy jàppale. Dama koy jàppale.
Contact bi.
Dama koy jàppale bu baax a baax parce que sama nit la, sama waay la. Chaque instant dañuy déggante fu mu munti ne nag. Dañuy déggante. Ma koy ñaanal nag, voilà, Yàlla may ko ay ndami ndam. Waaw, sama waay la. Waaw. Reug Reug yóbbu na ma ba seen kër. Présenté ma yaayam. Présenté ma seen waa kër yëpp. Ne leen nag ndax ëllëg kii sama waay la. Xam nga, bëre nañu nag, mais moom man maa ko woo pour mu may jàppale. Kon xam nga ne kooku wax dëgg ne Yàlla, Zamro, fu ma woo dama fa war a teew. Ci lu ma fekk wala ci lu ma ko fekk, dama ci war a nekk ak moom. Yàlla mooy boole ay nit. Bi muy mbapat, may mbapat, amuñu woon benn affinité. Mais dem na bàyyi ma. Kon lan lay dox di ko soxoree? Ma war ko jàppale te du ma ko jàppale. Non, man aw ma xol boobu, du ma soxoree benn doomu aadama. Su ma la waree jàppale, dama lay jàppale. Bu xajul sama digganteeg yow nag, du xaj sama digganteeg yow tant que Yàlla dogalu ko. Noonu la demee sama côté.
Sa poulain bi Boucar Mbelo nga Big Mama.
Waaw, kooku tamit mention spéciale. Sama rakk la. Ku ma déggal la, ku ma bëgg la. Boucar nit dafa lëndëm ko waa. Li ngay gis ci kanamam ak li nekk ci biir xol bi dafa mel ni guddeeg bëccëg. Boucar nit ku baax la. Nit ku baax, booy bu yaru. Buy dégg ay conseil tamit. Waaw.
Mais Gas, nga nekk mbër biir Palmarin te ñu gis ne Palmarin, ku ko wax xam ne dëkku làmb la, dëkku cosaan la. Palmarin car macha Allah bëri woon na ay mbër, mais instant yaakaar naa ne yaag Boucar yéen a fa nekk poids lourd, parce que moom keroog defal naa ko interview, nee na bàyyi na lépp sa loxo, topp na sa ginnaaw. Gas, lu waral loolu? Palmarin bëreetul mbër, gars yi daw nañ, nu mu demee noonu, Gas?
Xam nga rek, booy bëre te gisatoo ci sa bopp moom, waaw, da ngay dem rek bàyyi ñi nga xamante ne ñu ngi ciy gis seen bopp. Boucar maak moom ma fi nekk. Mu nekk sama rakk boo xamante ne waxuma la ay rakk falaa falaa. Boucar sama rakk, xam nga, sama rakk, sama rakk akkan la. Comprendre nga? Ak yar bi ma wan ak respect bi ma jox, ma delloo ko ko. Xam nga, moo tax mu wax la loolu ne la bàyyi na lépp sama loxo. Te moom dafa nekk nit ku ñàkk kiñaan. Booy bu baax la. Li mu yéene boppam la ma yéene. Man aussi li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Boucar bu daanoo dafay mel ni man maa daanu. Bu ma daanoo dafay mel ni moom moo daanu. Kon li ñu dund fii moo tax. Mais loolu nag royewuñ ko fenn. Ci suñuy grand lañ ko royee, parce que kenn si ñoom bu amoon defet rek, day mel ni ñoom ñëpp a am defet. Moom muy gis loolu, may gis loolu, ba Yàlla def ñu bëre ba egsi fii, ba tolloo ci niveau bii nii, ñun ñu continuer di dund loolu. Borom mbaax la.
Parce que man gis naa ne saison ren am na jour combat bu muy bëre ak Toubacouta. Bu ñu am pause nga ñëw xam di wax moom, di ko conseiller.
Waaw, dama ko war a conseiller. Dama ko war a conseiller parce que tamit kii bëre mënul gis lépp. Ki bërewul mun na nekk ci ginnaaw di gis li nga xamante ne kii bëre gisu ko. Loolu rek laa ko doon ñaax.
Mais est-ce que Toubacouta boobu muy yaa ngi moom, yaakaar naa bëri ngeen Adrien Senghor.
Jour boobu moom moo ma daan.
Ay, moo la daan.
Jour boobu moo ma daan, waaw.
Mos nga ko daan?
Toubacouta, waaw, mos naa ko daan de. Mos naa ko daan lu bëri sax. Toubacouta, su ma juumul, li ma ko daan war na mot ay 7 ans. Ay sept, daan na ma ñaari yoon nag. Li ma ko daan mot na sept quoi. Xam nga rek, gars yi tamit yenn saa yi, xam nga danga maa laaj, ma tontu la. Mais yenn saa yi nga ne daan naa diw temps. Léegi bu seetaanee interview bi day foog ne da ngay bàkku ak man du ma daan nit ba yóbbu ko sama kër di ko forcer liggéey. Du ma daan nit ba def ko esclave. Xam nga, takk ko buum, yeew ko, di ko diri. Nit du ma daan aussi ba def ma loolu. Mais ci ay leeral rek la ñuy ñëw. Li may wax nii ne daan naa diw temps wala daan naa diw temps, waxuma ko pour bàkku wala pour leneen, parce que man munatuma daan mbër ba mu yóbbu ma ci, xam nga, yenn fierté yi quoi, parce que daan naa ku ne, nu ne daanee naa ko nit, ku ne daan na ma, nu ne daanee nañ ma ko, kon garaawul. Mais suñuy leeral dafa war a jaar yoon quoi. Comprendre nga? Mais gars yi dama bëgg rek ñuy comprendre loolu. Comprendre nga?
Waaw, bugguma kenn jàppal ma ranking wala xam nga muy am lu ma siy jàppal affaire yooyu noonu. Loolu naayisul, mais bu ñuy laajte ay leeral, na leer. Waaw.
Noonu la demee. Mais Edu nee na di nga ko may revanche.
Edu.
Edu Lot. Edu nee na di nga ko may revanche.
Non, maak Edu duñ bëre. Edu sama waay la, sama doomu ndey la, papam sama papa la, sama papa papam la. Waaw, Edu maam moom ñoo far. Lamb xëjul sunu diggante man ak moom. Te xam nga rek, Palmarin c'est Palmarin.
Mais yaakaar naa mos na la daan.
Waaw, mos na ma daan temps mbapat, temps booy.
Temps booy.
Waaw.
Noonu la demee.
Mais après man daanoon naa ko, xam nga.
Mooy loolu.
Mooy loolu, mais loolu yëpp, xam nga, ak xelu xale quoi moo tax ñu daan def yooyu. Mais xam nga, biñ màggee xam nañ ne lii ñu def nii warul suma diggante ak moom. Waruñu bëree parce que ñoo bokk lépp. Mun naa la wax ne papay Edu bokk na ci ñi ma def mbër Palmarin. Wax du ma la wax sax bokk na. Moom moo ma def mbër Palmarin. Comprendre nga? Kon tey su may bëreeg Edu mu may daan, may bëreeg moom mu may daan, bu ma gàttee xel rek mun naa ne papa ja ñooy nekk chaque jour, léegi doom jàng may daan chaque instant, ranking dafay ñëw. Comprendre nga? Moom tamit su ma koy daan, di ko daan, di ko daan, di ko daan, te maak papam ñuy nekk chaque jour entraînement, balaa yàgg rek, dama bëgg nag nit ñi dégg fi may waxee quoi.
Xel mën na ñaaw.
Balaa yàgg rek xel mun na ñaaw, wala papa ji ne ah, kii mu ngi daan sama doom bi, dugg na fi, génn na fi. Su boobaa ay jaxasoo dafay ñëw. Kon moo tax ma ne la am na lu bëri warul suma diggante ak moom. Edu borom mbaax la, doomu aadama gën a kaa baax Edu.
Mais moom jël na kat bàyyi na.
Waaw, bàyyi na, mais am na si lu mu jàpp loo xamante ne moo gën làmb. Na continuer ci loolu, nekk amateur di seetaan fu mu ko sentir rek seetaane.
Mais Gas, est-ce que yow waaju nekkoo di waaj daw sax, Gas?
Non, man daw ma. Man su ma naroon daw heure bi du ma fekk fii. Yàlla xam na ko. Man su ma naroon daw heure bi du ma fekk fii de. Yee.
Mais Gas, nga nekk mbër biir Palmarin, te ñu gis ne Palmarin am na benn révélation buy ñëw.
Waaw.
Mais gis na ne booy, xam nga, dañoo xaw a manqué jàppale. Parce que boo xoolee ñu bëri nañu naan Palmarin, pourquoi pas ñu am salle de musculation? Parce que des fois da ngay gis booy di dem ba town, des fois doo am ku la loger wala ku la loger, xam nga, du am moyen yooyu, affaire yi day tar.
Day métti.
Gas, nga nekk mbër biir Palmarin, mun naa ne nga nekk poids lourd Palmarin actuellement, yaa ak Boucar. Gas, boo amee appel booy lancer autorité wala bonne volonté, lan lay doon?
Dëgg la, autorité yi ak bonne volonté yi, dañ leen di nuyu au passage. Da leen xamal ne tamit waaw, seen liggéey ñaawul si dëkk bi quoi. Ñu ngi fi liggéey. Mais tamit jeunesse bi nañ leen di jàppale, surtout sportif yi. Nga salle de musculation, boo ko defee, defaloo ko Masamba, defaloo ko Mademba, defaloo ko mbër yi.
Parce que joueurs yi sax dañu Même ñooñu ñi sax mën nañ
Parce que joueurs yi dañ siy gis seen bopp. Am na ay pas yoo xamante ne nii tey gym arrangé na leen, te gym ci salle de musculation la bokk.
Lépp.
Yaa ngi dégg? Dangay gis koo xamante ne dafa feebar, paralysé, dafay laaj muy def ay mouvement de musculation. Comprendre nga? Kon loolu buñ ci mënee jàpp bu baax, nañ si jàpp bu baax Palmarin. Waxuma sax pour man, mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci suuf di ñëw. Ñun am nañ fu ñu dëkk Dakar, mais leeru ma ne ndax keneen am na fu mu dëkk Dakar.
Day métti.
Comprendre nga? Li ma am di fayal sama boppu saal wala ñu may fayal saal, leeru ma ne Masamba am na ko wala Mademba am na ko. Te champion lay doon. Léegi kooku li mu war a liggéey bu ko amul fii, nar a ñëw Dakar pour liggéeyee ko foofu, di dundal boppam, di fayal boppam location, di fayal boppam saal, saa day métti de. Te am na ay autorités yoo xamante ne ñu ngi au niveau Palmarin. Waxuma Palmarin Ngallu kese de, ci quatre Palmarin yi laay wax, muy Jaxanoor, Ngunumaan, Ngéej ak Ngallu. Buñ jógee pour Palmarin, benn Palmarin rek am salle de musculation, buñ jógee motu leen sax 30 minutes ñu lijjante ko vite fait. Kon nañu jàppale bu baax a baax def loolu. Xam nga, yenn saa yi nit nag say liggéey dalay ëpp doole ba nga xamante ne doo tal sax yenn yi, mais mu ngi sa xel pour nga def ko. Comprendre nga? Ñu leen di gën a ñaax rek, di leen wax ne bu ñu fàttee jeunesse bi, nañ leen jàppale bu baax a baax, defal leen li ñu bëgg. Yeah.
Mais Gas, sa doom de Mbagnick, dégg naa daa am combat instant yi sax, voyagé na.
Mbagnick, waaw, loolu maa ngi koy dégg si gars yi. Maa ngi koy dégg si gars yi, ma koy ñaanal rek. Combat am Yàlla may ko ndam. Voyage bi mu voyagé tamit, ma koy dégg si gars yi. Ah, si lu ñu wax, na xam ne am na lu mu bàyyi si ginnaaw. Xam nga, am fu mu ko teg. Na liggéey daal, gën a yokku liggéey. Waaw.
Mais Gas, i mba mbi fo wo interview aussi, o ref o seereer ɓiy no Cuwal, to i mbaasiram tamit o ɗong quelques kaddu na seereer.
Jaɓkinum sax, o narɗanga gupay to leyiro a seereer, jaɓkinum.
Waaw.
Waaw.
I o fogole seereer goye Palmarin.
Waaw, o fogole seereer goye Palmarin, i ngidma den rek to sant a den. I leya den e o ndokor den, o ɓiy den ten na leya neeke. Gidma saate fa moom, rew fi goor, maak fa teɓ, anda Leya den tamit de ɓaat ñaan ke, anda a ɓaata keena ke to ande in way no sport fe, i yakare lakas kene yakaru ndef o ɓiy saate fe, parce que gimaam a gime ndam in ndam saate fe yo, te ref Ngalu, Ngeej, Ngunuman, Jaxanoor, ino fop xa ɓiy saate fe i ndefu, ino fop mbodu. Champion ke ndefna meen a njeemayo njom, te ref maak we, te ref xa teɓanonga ke, e fada ɓaatel o ndamit, fada ɓaatel o ndamit, a keena ke den a ɓaatel i. Su ko defee njom ne ɓaato numtiid Juwala, parce que Juwala fo ni caate ke andoona yee xaye wax deg champion mayu a mbarwa mboro meen, champion mayu ka mboro meen, anda. Kon xaye i mbare ngen na saate bo njang ma ndaara ñaaƴe quoi. Kon a keena ke fada ɓaato i lamisoor ne tamit, i mbuxir ne, anda ke leyaam to anda rek yoq ke sax buginum o ley, ndaa um juumanga rek de mbasanaam quoi. Ndaa mi ke ñoowa gimaam a gime bala yipana saawa ke na koɓale, a yipana ceka ke mbine bo pare, kene refu ndiil. Kon ino ndef a ceka ke mbine, fada yipana in fo génération ke andoona yee den ndefu meen, te ref we ndefan na in, te ref we i ndefan na i. I mbuxir ne daal, i ndofoor ne fata ɓaato, Roog a fi i njofoor, kene ref ke continuer na i ndamtira waaw jeg quoi i.
Mais Gas, mënuma def interview ak yow ba pare te duma laaj sa waa ji Mbës.
Mbës.
Sa maak moom am nañ combat te nee naa Gaskel moo koy arbitré.
Mbës bu Sëñ Saliou.
Waaw.
Kooku sama doom ndey la. Di leen nuyu au passage, ñoom Mbës, ñoom Assane Tmax, Pa Demba, Alou, xam nga ay Petit Diop sama koñ municipal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu tamit sama tata bu baax boobu, Woli, borom ginaar yi. Maa ngi village nag, mais maa ngi ñëw de, namm naa ginaar yi de.
Xoolal moo lay jox ginaar.
Waaw, xoolal ni ma jeexee. Xam naa ne bu ma ñëwee moom faa nga defaraat ma.
Non, yow jeexoo de, instant yi moom daa mel ni village.
Damaa jeex waay. Billahi, tey fii moom maa ngi topp cere ji ak meew bi ak soow mi rek. Yaa ma gën a xam. Poulet pané yi laa namm nag. Waaw, may nuyu gars yi yëpp, sama mafia bi, ay ñoom Tafa, xam nga, bàyyiwuma kenn. Sama grand tamit Fadam tout, ñoo bokk benn koñ, sama grand la, ma koy nuyu au passage, grand bu baax la. Di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn nag. Mbës sama copain, Namm naa la lu bëri nag.
Waaw.
Billaay, maa ngi gis fan yi nga may woo, mais réseau bi du stable yenn saa yi quoi, parce que fii moom Palmarin la.
Mooy loolu.
Yaa ma gën a xam, mais maa ngi ñëw nag.
Non, nel Palmarin Ngallu la.
Waaw, Palmarin Ngallu la.
Waaw, Ngounoumane moom am na réseau.
Waaw, mais Ngounoumane antenne bi si yéen la nekk.
Waaw.
Ne leen tim ñun dañuy cofal rek.
Ah, dañuy Waaw, ba léegi.
Waaw. May nuyu gars yi yëpp, ah. Mafia Kër Massar bi, mafia waa immeuble bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga, di leen wax ne ñëw naa Kër Massar, ngeen yaatal ma, boole ma si yéen. Dund ngeen ak man dund bu rafet. Ma ciy kontaan bu baax a baax, di koy rafetlu. Vraiment, fi ngeen teg seen i tànk, bu leen ko teggi. Xam nga, juboo am na sunu biir, waxtaan am na sunu biir, bëggante am na sunu biir. Xam nga, ak sama copain Issa, Issa, xam nga, temps yi mu may kalaame naan ma gëj nañ am match, mais maa ngi ñëw, bu ma ñëwee rek ñu démarrer match yi, waaw.
Gas, looy wax waa Zambro TV nga xam ne ñëw nañ ba Palmarin Ngallu fii seet si la, waxtaan ak yow?
Waa Zambro TV, di leen ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Di leen wax ne seen taxawaay rafet na lool. Ma leen di ñaanal, xam nga, seen lii dem ba nekk ay télé télé, ay télé télé, parce que li ngeen di def ni, gis nañ fi ay amateurs yoo xamante ne amuñu temps pour dem làmb, mais saa bu ngeen teewee rek ñoom dañ koy seetaan direct fi ñu nekk, ba France, Amérique, Espagne, Italie, Allemagne, ñëpp dañ leen di seetaan ngir seen taxawaay bi, ngir seen site bi nii. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen loo xamante ne dina si kawe seen njort bu baax a baax. Comprendre nga? Ministre des sports tamit, maa ngi ko doon wax chaque instant, na leen gëstuwaat, parce que yóbbu ngeen làmb niveau boo xamante ne ni làmb c'est un facteur de développement. Kon na si teg loxoom, sotti ci ndox, mu gën a yaatu, mu gën a yaatu. Xam nga, lii doon ay télé. Vraiment ñu ngi leen koy ñaanal. Yeah.
Aca gaay ne kaaga tig champion maak o andoona ko leŋ.
Nuyu tamit sama benn grand, Alizé Mbër.
Ay, kooku dama ko fàtte, kooku sama grand la.
Kooku moom Fas la ma tuddee, fas.
Nee na fas bi yow la ko tuddee.
Xam nga rek bokkuñu religion. Mu fas ne ma fas bi yow laa ko tuddee. Yeah, affaire bi tamit, xam nga, ma am ci plaisir bu rëy a rëy. Ma kontaan si bu baax a baax. Yeah, parce que tamit fas, xam nga, dafa am bakkan di dund. Nit gëneewu ko dara. Fas teral na doomu aadama ba mu am ay immeuble, am ay milliards.
Xam nga, kon nit su la ko tuddee rek, war nga ko sagal. Grand Alizé dafay sonn ci man, dafa baax. Xam nga, bëgg ma lool te Yàlla tax, ak jabaram Njade. Vraiment kontaan naa ci yow bu baax a baax. Am taxawaay nag si man. Alizé damay yàq temps am lu bëri. Ak ku ci mel ni Usine Doole, Babacar, xam nga, ñoom Seeku Baba, suñu anciens yi, ay Gasmaane, xam nga, ay ñoom Biru. Xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne tamit, xam nga, ñoom bëreetuñu, mais bàyyiwuñ ma benn yoon. Ñu ngi nekk sama ginnaaw à tout le temps. Lu ma neex neex na leen, lu ma métti métti na leen. Kon tamit il faut ma sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Di sant tamit sama waa gale, sama waa kër. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Xam nga, taxawaay bi rafet na. Xam nga, yee di ñaan Yàlla rek, Yàlla yokku jubóo bi. Xam nga, yokku tamit wér, defal ñu gudd fan. Mu nekk ku nekk am li nga bëgg sa àdduna. Yee maa ngi ko ñaanal ñëpp. Yëpp ku yeewoo Palmarin rek, monde entier. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit supporters yi. Parce que tamit bokk nañ ci làmb. Ndax bu ñu ñëwee ñoom ñëwuñu, làmb du am. Kon ñoo bokk lépp. On se donne respect. Xam nga, ñu ñaanalante jàmm, yéene wante jàmm, di dox ci jàmm, di dund ci jàmm.
Mu neex.
Waaw, mu neex. Maa leen di ñaanal bépp amateuru làmb. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Waaw, Yàlla def jàmm, jàppale ñëpp ci kaw suuf. Man loolu laay ñaan.
Aca gaay, nii la tëddee. Ah, champion maak o ando ko leŋ présenté te refa Gaskel Jammeh, ah, mbogu mbës bi ten i ɗeetiid u meeke xane na Palmarin, na place quoi, en face a bateau le neeke.
Di nuyu tamit sama benn grand bu nekk Kaolack, Odi. Odi kooku sama nijaay la. Odi daf may defal ay teraanga yu baax. Nekk sama nit, Yàlla boole ñu. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér si li mu nekk. Yàlla suturaal ko ci ba mu gis ci lu kawe njortam. Grand Odi. Vraiment damay kontaan si moom bu baax a baax. Billaahi. Xam nga, ay ñoom Pap Kade bu Mbasis Loog, sama grand la. Ñoom Ndiak Sarr, ñoom Antoine. Xam nga, ñoom Saliou Diouf. Maa ngi nuyu ñëpp, fàttewuma kenn. Billaahi. Waly Ndour Njaanjaay Fatick, maa ngi koy nuyu ak grand Koolou Sall, Koolou Sarr. Xam nga, samay nit lañu quoi, vraiment dañ maa bëgg, dañ maa yëg. Alassane Thiaw borom Ñaaxaar, sama xarit la, ak semu jabaram. Xam nga, ma leen di nuyu bu baax a baax, parce que man yëg-yëg rek laa bëgg si nit. Te ñi may wax nii seeni tur, vraiment dañ maa yëg, dañ maa bëgg seeni biir xol. Kon awma lenn lu ma leen fay. Lii rek laa leen mën a fay. Billaay, toog si média, nit ñi xam ne da ngeen di sonn ci man, ma koy wax. Man loolu mooy sedd sama xol. Mais awma lenn lu ma leen defal wala lu ma leen fay. Vraiment gërëm naa leen bu baax a baax, di leen sant. Billaay walaay.
Aca ga, nii la tëddee. Ah, champion fa maak o ando ko leŋ présenté te refa Gaskel Jammeh, ten i ɗeetiid u meeke kay.
Champion bee di dem tamit bokk nañ génération, a laal ko tuuti waay. Borom Jakarta ba di dem, Mbay Satu, Mbay Satu.
Ah, Mbay Satu.
Zagel, xamee leen ko.
Dégg naa ne ancien gloire la.
Ancien gloire la, am na lu mu def si làmb de.
Xam naa moom nee ñu ko seet si.
Waaw.
Waaw, waxtaan ak
Fexeel seet si ko, waxtaan ak moom. Yeah.
Aca gaay, nii la tëddee. Ah, bëgg nañ ñëpp.
Jaajëfal monde entier nag. Yeah, di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax. Waaw, seen taxawaay rafet na. Yokku leen payi rek. Sénégal jëm kanam.
Aca gaay, bëgg nañ ñëpp, di bëgg sama caméraman Alassou, wala nga ne Ibou Ngate, wala nga ne Bandi 40 ans bu Palmarin. Waaw, Bandi, ah, Bandi Palmarin moo ma féetal ci caméra bi. Ah, jaajëf, bëgg nañ leen. Aca